Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah xaqa alhamdulillahi xamdan yaduumu bidawaami al abad. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidi alwujud wa alami alshuhud, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi al athar wa sahabatihi al axyaar. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuuti, di leen wax yéen ñëpp jumaa mubaraka alayna wa alaykum. Niñ ko daan waxee, bis bu foor bi nga xam ne ak fooraayam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo ñu ko waxal, te du lu foor lu nekk rek ku nekk man caa góob lañ ca war a góobee, waaye ku Yàlla defal tawfiq rek moom moo cee mën a góobee lañ ca góobee. Yal na Yàlla jox ñu barkeb ajjuma. Mbokk yi, yowma jumaa bi passé ñoo ngi doon waxtaan ak yéen ci weer wii ñu ne muy weeru Shaaban, ak li ci Yàlla dëxëñ mu bari lool, baax lool ci ñun. Waaye luñ ci wax lu mu bari bari, boo ci jëlee benn rek nga jëfandikoo ko, borom bi subhanahu wa taala dana la dimbale ndimbal loo xam ne dafay mel ni lu baax liñ tudd ci weer wi yëpp, dégg nga, moom nga def ci weeru Shaaban woowu nag. Gis nga, mbir moo gis ñuy tudd ngëneelam, ci biir mbir mooma am na lu gën a gën lu nekk ci biir mbir mooma boo ko lijjantee bu baax, te loolu la Yàlla def subhanahu wa taala. Weeru Shaaban dafa am luñ ci ooxee nisf Shaaban, muy bu xaafee, maanaam bu demee ba toll ci digg ba, 15 fan ya, 15 days, buñ ca tolloo dafa am lu ci borom bi subhanahu wa taala wax ci bis boobu. Bis boobu dafa am lu ñu ci yonent bi nettali sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ñu njëkk a nettali ne bis boobu ak fooraayam, ma wax la ko. Ñu ne ko waaw, mu ne boo demee ci Alquran, ci saar bu ñuy wax suratu Duxaan, Yàlla mi ngi wax ne fiiha yufraqu kullu amrin hakimin. Ci bis bii la Yàlla di taqalee bépp mbir moom xereñee na ko. Bis bii war a ñëw, nga xam ne mën naa ne benn bés ci des, ndax suba ci guddi mooy guddim nga gannaaw suba di Sunday, muy dimanche, moo war a nekk 15 fan ci weeru Shaaban. Kon suba ci guddi moo war a nekk guddim gi nga xam ne moom moo tax ñuy wax. Borom bi ne guddi googu mbooleem lu may joxe di ko séddale, ci bis boobu laa koy joxe. Ki war a gudd fan, ci bis boobu laa koy, guddi googu laa koy dogal. Ki war a am alal, ci guddi googu laa koy dogal. Ki war a texe, ci guddi googu laa koy doxal. Ki war a texaadi, góor gi war a am soxna, jigéen ji war a am borom kër, jigéen ji war a am doom, dégg nga, liggéeykat bi, ki nga xam ne dafa bëgg liggéey di ko ut ndax dana amam du am, kii lijjanti tukki ndax dana demam du dem, mboolem lu borom bi subhanahu wa taala di dogal, mu ne fiiha yufraqu kullu amrin hakimin. Kon guddi googu jar naa xam, dégg nga ko, ay darajaam ak ay mbiram. Yonentum bi mu yónni ci ñun, nga xam ne moo ñuy jottali lépp subhanahu wa taala, Abi Hurayra nettali na, dégg nga, mu ne jëlee na ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu ne jaani Jibrilu laylatan nisf min Shaaban. Jibril daf maa dikkal ci guddi gii ñuy wax nisf Shaaban. Bi mu egsee ne ma: yaa Muhammad, irfa rasaka ila sama. Yow Muhammad, yëkkatil sa bopp bi nga xool asamaan. Yonent bi ma ne ah, am na lu xew de, ndax Jibril ne kut saa yu ñëwee rek def loo ma lii. Ma Jibril moo jaa guddi gi lu ci xew lan la? Mu ne Jibril ne ko haadihi laylatun yuftaxu llahu fiha 300 baabin min abwaabi rahmati yuxfaru li jamiin. Mu ne ko guddi gii moom la ñuy ooyee ni Shaaban. Guddi gii mooy guddi gi nga xam ne bu ñëwee Yàlla dana ubbi 300 bunti yërmande, 300 bunti yërmande. Te mbokk yi, pour nga xam yërmande borom bi subhanahu wa taala, di lu waaji taq-taq ci ay moy ak ndëngate, Yàlla mu ngi lay wax ne la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru zunuba jamian. Bul naagu mukk, bul discourage, bul give up ci mbiram borom bi subhanahu wa taala mukk. Waxtu wu ne rek julit bi nay am yaakaar ci boromam ne bu tuubee Yàlla dana ko jéggal, bu utee Yàlla dana ko may, bu sababloo Yàlla dana ko jox li nga xam ne, dégg nga ko, moom la jublu. Yàlla bëggut jaam buy give up, Yàlla bëggut jaam buy discourage. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne léegoo léeg waa ji dana ñaan di ñaan ba yàgg mu ne ah, man de boo ma ba ñaan naa ba sonn, Yàlla mayut ma. Mu ne boo ko defee li nga doon ñaan yëpp dañ koy effacer, nga dalewaat zéro. Moo tax óorut. Dégg nga, waxtu wu ne rek del yaakaar sa borom subhanahu wa taala ne dana la loolu ni mu mel mooy di gas teen, di gas bay waaj a jot ndox ma, ne ah, fii daal dafa dëgër, xaaral ma ba ko. Dem ci beneen teen di gas di gas ba am lu mel noonu, ne xaaral ma ba ko. Moo waa ji kañ ngay am teen? Kañ ngay am teen? Borom bi subhanahu wa taala ne 300 bunti yërmande Yàlla dana ko ubbi. Te ma wax la ne benn bunt bi rek mbindee fi Yàlla yëpp xaj nañ ci. Kon lan moo waral mu ubbi 300 bunti yërmande? Bëri yërmande, bëri yërmande moo tax mu ubbi 300, dégg nga ko, bunti yi, dégg nga ko, yërmande. Xam nga président yi réew mi jël benn million yi dalasi may la ko, du dara ci moom. Waaye kii taaba taaba nga xam ne bu xëyee dafay lijjanti ji dépense, wax dëgg Yàlla bu la bëggee may junni sax, dégg nga ko, daf koy seetaat te dina ko ut bu baax a baax a baax. Kon may yi mi ngi aju ci am yi. Kon borom bi am lépp buy mayee 300 bunti yërmande, dégg nga, loolu dara ci moom. Mu ne dafay jéggale bunti yooyu, dafay jéggal ñépp ku ko bokkaale wut. Déglul bu baax. Wala mu nekk ab njeberkat, wala mu nekk ab gisaanekat, ñi Yàlla du leen jégal de. Wala mu nekk koo xam ne dafa saxoo njaalo, di njaalo waxtu wu ne. Wala mu nekk koo xam ne mudminu xamrin la, naan sàngara sax. Man léegoo léeg ma dégg dëkk bi, ci dëkk bi ñuy wax naan diw de dafay mandi waaye xolam bi ni mu baaxee. Da nga koy dégg, diw de mandikat la waaye mandikat yi seen xol yi ni mu baaxee dañuy loolu du dëgg. Mandi maanaam sàngara mooy ummul xabaa'is, mooy li gën a bon ci mbon yi. Nit ku koy def xol bi mënta baax. Xol bi boromam baax mooy ki d'accord ak boromam subhanahu wa taala, lim ko aaye mu ba ko, lim ko sant mu def ko. Waaye diw dafay mandi waaye xol bi dafa baax. Xool leen ñaari wax yi ni mu uutee, loolu mënta nekk, never. Kon ñu bàyyi xel ci borom bi subhanahu wa taala yooyu muy digle bu baax a baax a baax. Mu ne yii mu la wax, ku ci nekkut rek bàyyil xel ne Yàlla dana la jégal ci guddi googu. Waaye ku nekk ci yii bàyyil xam ne beneen boo xam ne moom dafa ne dana jégal ñëpp lu dut ku koy bokkaale wala koo xam ne dafa dagg mbokkam, dafa dagg mbokkam, dootu wax ak moom. Too rek ana diw, hee diw kay banaa ko, kooku kay duutu man ak moom, du ma waxateeg moom, kooku kay dañ tongoo man ak moom. Bëri lool ci dëkk bi, ñaar ñoo xam ne ñoo bokk lépp, nga xool ñuy rombante nii nii nii. Yàlla ne 3 fan laa leen muñal, 3 fan buñ juboowut ñoom ñëpp ma mere leen. Te meram Yàlla subhanahu wa taala ñëpp war nañ koo seet lan la. Te ñaareel koo gis rek mu ne diw dama dogoog moom wala dama, dégg nga ko, tongoo ak moom, kenn kaa ngay fëgg dëndam naan man man. Te sa man googu anaaniyatullahi la war na doon. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ci loolu. Jàmm buy doxalee noonu rek yaa ngi bokkaale Yàlla. Bokkaale dafa yomb, da ngay bokkaale te sax te yëgoo ne yaa ngi bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaa ngi dégg? Kon mu ne ak koo xam ne dafa dagg mbokkam. Am na benn téere bu ñuy wax Kitaabul Baraka. Boo demee mi ngay nettali ne anna al jinna wa tayra wa sibaa wa xiitaan al bahr yasuumuuna yawma nisf min shaban. Jinne yeeg njanaaw yi, picc yi ngay gis ñuy naaw, loo gis muy naaw rek, ak gar yi, li ñuy wax gar, gaynde yeeg tene yeeg ci àll bi, ñey yeeg yooyu ngay gis yëpp, ak jën yi nekk ci géej yi yëpp, guddi gii ñuy wax ni Shaban, ñoom ñëpp dañ koy or. Ñoom ñëpp dañ koy or. Kenn waa doomu aadama, doomu aadama mi nga xam ne yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ak jinne mi ngi koy ooxee saqalaani. Ñaar ñi gën a dëgër bopp mooy nit ak jinne. Xoolal yii nga xam ne yow yaa ko xilif, bu la neexee jëfandiku ci ñoom. Li leen borom bi subhanahu wa taala digal ñu ngi koy def. Li nga xam ne du ndigali force sax, waaye naafila la goo xam ne ku ko def xam, ku ko defut doo xam sax, ñoom ñu ngi ko itteeyoo def. Yow doomu aadama ji, yow doomu aadama ji, bàyyil xel Dégg nga ko ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Jëlee nañ ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ida kaana laylata nisfi min shaaban fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha. Guddik nisfu Shaaban te mooy ëllëg, suba mooy bëccëg bi, wala nga ne suba mooy guddi gi, gannaaw ëllëg mooy bëccëg bi. Mu ne na ngeen naafila guddi yi, waaye na ngeen oor bëccëg ba. Mbokk yi, yonentu Yàlla Isa dafa toog bés gis benn mountain, benn doj woo xam ne dafa rafet lool, weex tal. Mu yéem doj wi, yéem ko, yéem ba daf ko wër comme ni ñuy wëree Kaaba ngir yéem ko. Mu ne Borom bi subhaanahu wa taala wax yu ko ne ko: Isa, da ngaa waaru ci doj wi? Mu ne ko: waaw, dama cee waaru kay ak ni mu bindoo. Mu ne ko: danaa la wan lu gën a kéemaane doj wi. Si saa si rek Yàlla daal di toj xeer wi, toj doj wi. Bi mu ko tojee, benn waay génnee ci doj wi, mi ngi amee benn kaan, benn et. Waaye waa ji ci peggam mu ngi am benn garab bi raisin boo xam ne waa ji ci la doon dundee ci biir doj wi. Mu ne Isa ne waa ji ne ko: ah, yow fii nga nekkoon? Mu ne waaw. Fii nga doon jaamu Yàlla? Mu ne waaw. Ñaata at nga fi jaamu Yàlla? Mu ne ko: jaamu naa fi Yàlla 400 at ci biir xeer wi, te garab ak raisin gii rek la ma Yàlla wërsëgal ma ko daan dundee. Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala wax yu Isa ne ko: gis nga waa jooju, 400 at yooyu mu def ci biir xeer yi, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ku ci julli ñaari rakkaa ci guddig nisfu Shaaban, li waaj a def 400 at yooyu waaj a def ci biir xeer wa, Yàlla dana la ko jox yow mi bokk ci xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñaari rakkaa nga julli ci nisfu Shaaban. Isa taxaw ba yàgg mu ne: yaa rabbi, xellente woon ma bokk ci xeetu Muhammad moomu, xellente woon ma bokk ci xeetu, dégg nga ko, Muhammad moomu. Kon xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li leen Yàlla may kenn, dégg nga ko, amu ko. Mu ne taxaw leen guddi yi naafila ko, waaye woor leen bëccëg yi, ndax Borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax ne: alaa hal min mustaghfirin fa aghfira la. Kanaa kenn ci yéen bëggut ma jéggal ko, ma jéggal ko? Yàllaay laajte de, dégg nga, ne alaa hal min mubtilin fa uaafihi. Amut kenn ci yéen ko am nattu, nattoo ko bari, nattu ñàkk, dégg nga, te ñàkk léppan ci, dégg nga ko, ñàkk njaboot, ñàkk amaam, ñàkk wér, ñàkk, ñàkk, ñàkk. Yàlla ne: ana kan moo am nattu ci yéen, ma ba nattum boobu indil ko li ko gënal? Mu ne: alaa hal min mustarziqin farzaq, dégg nga ko, farzuquhu. Ana kan ci yéen mooy ut wërsëg, ma wërsëgal ko? Borom bi subhaanahu wa taala lii la nekk di wax: ana kan moo soxla nangam ma jox ko, ana kan moo soxla nangam ma jox ko. Te lii ci guddi gi lay xewee, laylata nisfi min Shaaban. Mu ne noonu lay nekkee ba jant bi, dégg nga, ba fajar gi xar. Borom bi subhaanahu wa taala daal di tëral kàddu googu. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu xam ne bisab promotion a ngi, guddi promotion a ngi goo xam ne jaam bu ko xam, dégg nga ko, def si sa xaq, jéem a xam nga ki sant Faal wala Jaañ nag wala Gay, koor dafay diis si moom lool, waaye bu jéemee rek benn fan la nga jéem koo xoor genn guddi, nga jéem cey naafila walaw ñaari rakaa la. Nga ne ma rakaa yi kanaa lan lañ ci digle? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo jéemee ba def 10 rakaa, 10 rakaa yi, rakaa bu nekk nga fexe ba jàng si 10 qul huwa allahu ahadin, Yàlla xaraamal na si yow safara, te mboolem lu bon ci nekkoon ci yow, Yàlla raxas na ko ba mu set. Boo doon yóotu dara, da nga gis ne da nga ci jot. Hada wa bi hada alqadri yakfi lil mutabarriki tabarrukan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum.